Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waxoon na ñi ngi ñëwaat tey ba léegi ci islam, l'économie dans l'islam, wala islam nan la ñëwee pour far ñàkk, wala boog nan la ñëwee pour maanaam dindi fi ndóol. Ñu ngi continuer waat. Xam nga waxtaan noonu nañ ci mbirum mbay ba jeexal ko, ba duggoon ci wàllu commerce. Waxoon nañ tuuti ci wàllu commerce, importance am ak liñ dikki commerce te maandoog yi ci aju. Tey jii nag la ñuy commencé nag xamle lan mooy commerce. Su ne commerce mooy lan, jënd ak jaay mooy lan, mooy lan, moom lañ fas yéene waxtaane tey, ak ban taxawaay la am ci islaam. Su fekkee nit ñi ci biir, ci mbedd yi ak ci kër yi, suñ ne commerce mooy joxe dara, jël dara, jël dara, joxe dara. Daanaka mën nañ ko tuddee xeetu weccoo. Xeetu weccoo, su dee ci ñun olof dañ naan ñoom de dañuy weccoo, ndax mooy nga jël lii bii valeur jox ko valeur bi. Loolu moom la ko ku dégg jënd ak jaay rek xam nañ ni ñaar yooyu la, joxe jël. Waaye ci shariatul islamiya, maanaam su islam ñëwee, suñ ko laajee lan mooy commerce, daf ni mooy weccoo alal ci alal, donte weccoo bu ñaareel bi dafay nekk ci loosu nit ki, ñu tuddee ko leb, muy xeetu bor. Jënd ak jaay mooy wecco, jox ko alal, jël alal alalam, wala jox ko alal, mu war laa jox alal waaye mu nekk ci loosam. Kooku islaam noonu la ko gisee. Kon commerce ci alal lay tegu. Kon balaa ñoo jàll, dañuy seet islam lan la tudde alal, ndax ñun Sénégal suñ ne alal rek dañ naan mooy xaalis. Suñ ne di ko am alal la, mooy ko am xaalis la. Waaye islaam gis na ni alal gën na yaatu noonu. Islaam dafa gis ne alal mooy lépp loo xam ni dagan na pour jullit bi moom ko, te ginnaaw bi mu ko moomee dagan na, dafa dagan pour mu jëfandikoo ko, dafay dagan, waaye it dafay dagan ci moom mu soppandiku ci. Muy ñett yi am solo nag, loo xam ni jullit bi dafay dagan pour jullit bi moom ko. Dafa am yoo xam ne jullit bi amul droit moom ko, lu demee ni kii mbaam xuux, jullit amul droit moom ko, même su koy moom jënd na ko it moomu ko, parce que du alalu jullit. Lu demee ni ki sàngara, lu dem ni ki yàmba, lu dem ni ki riba, yooyu du moomee lu jullit. Moo tax su islam ne commerce, lim ci njëkk a xool mooy li nit ki moom bu ko weccoo ji te fekk dagan na pour mu moom ko, muy benn. Te it loola na fekk dagan na pour ñu jëfandikoo ko, ba mu nekk loo xam ni daf ko kenn du ko jëfandikoo, na nekk loo xam ni lu am njëriñ lay doon. Islam daf ko ci indaale. Waaye ginnaaw bi mu ko moomee am sañ-sañu jëriñoo ko it, dafay dagan ci moom encore mu mën cee soppandiku, mu def ci nga xam ne moom lii sañ na ci soppandiku. Soppandiku nag ñett mën nañ ci jël ñett, mooy lu demee ne kii jaay ko, wala maye ko, wala saraxe ko, wala jox ko hadiya. Loolu mooy moomeel nga xam ni kenn du la ci yedd. Kon loolu mooy alal. Alal mooy lépp loo xam ne nit ki moo ko moomal ci boppam te islaam aayewu ko ko, te loola mu nekk loo xam ni lu ñuy jëriñoo la, ba mu nekk loo xam ne kenn du ko jëriñoo, te it na am sañ-sañu di ko jëfandikoo, soppandiku ci. Te soppandiku mooy su ko neexee jaay ko, su ko neexee maye ko, su ko neexee jëfandikoo ko, su ko neexee joxe ko hadiya. Kon loolu mooy alal. Alal mooy lépp loo xam ni nit ki mën na ko jëriñoo. Kon su fekkee nee nañ jaay.
Ci beneen anam, lan lañ jublu ci weccoo alal ci alal? Liñ ciy jublu mooy weccoo njëriñ ak njëriñ, weccoo njëriñ ak njëriñ. Kii dafa am lu am njëriñ loo xam ne moom la téye, kële am njëriñ lu am njëriñ loo xam ne moom la téye. Kii bugg ca lekkee téye te muy njëriñam, kële bugg ci li kii yor te muy njëriñam, ñoom ñaar ñu weccoo ko. Kon loolu lañ ci jublu. Ñu ne lan mooy njëriñ ak njëriñ? Muy la dama nekkee xaalis ak xaalis. Man dama am euro, ñëw Sénégal, fas yéene jël xaalis Sénégal, jël euro bi wecce ko ci xaalisu Sénégal, wala ma yor xaalis Sénégal dem Mauritanie wecce ko ci ouguiya, wala ma jóge Sénégal dem Égypte wecce ko ci lu ñu tuddee junne yi, wala ma jóge fii dem ci Arabie Saoudite. Loolu ci boppam mooy loolu nga xam ne da ngay jël alal bi weccoo ko ak alal bële pour mën a dund ci foofu nga jëm. Kooku dañ koy tuddee njaay, jënd ak jaay. Waaye bokk na ci li ñu tuddee jënd ak jaay ba tey, xaalis ak marchandise. Lu demee ne ki man xaalis laa yor, xaalis bi bëri na njëriñ, yow oto nga yor, ma ñëw jël sama xaalis bi nga xam ne soxla nga ko te lu am njëriñ la, jox la ko, yow itam nga ekkiti sa oto jox ma ko. Kooku itam ci xeetu jënd ak jaay lañ ko tuddee ci islaam. Wala weccoo marchandise marchandise. Lu demee ne ki man dama am sama ceeb, yow nga am sa mboq, ma soxla mboq parce que man damay reere cere, nga soxla ceeb parce que dangay añi ceeb, ñu waxtaan ñu juboo. Ak lépp loo xam ne nag kon lu nit di jëriñoo la te araamul ci jullit, kooku islaam daf koy tuddee njaay, ni dagan na ngeen weccoo ko, amul du ngeen ci am bàkkaar. Waaye li jar a déglu mooy islaam su waxee ni weccoo, du caaginu rek weccoo rek ci ni ko nit di déggee. Islaam du konte weccoo boobu muy njaay lu dul dafa nekk ci loo xam ni borom njëg lay doon, ñu joxe ci njëg, wala borom njëg ñu joxe ci lu ñu amee mën a amee njëg. Da ngay jël njëg joxe ko, ñu jox la njëriñ, wala nga jël lu mën a am njëg nga joxe ko. Kon mooy jënd ak jaay. Léegi da nga dem ci bitig bi, soxla nga tamaate, nga joxe xaalis, kii soxla na xaalis, mu jox la tamaate. Kon il faut dafay nekk ci lu ñu tuddee yoonu commerce. Waaye it islam nee na jokkalante boobu duñ ko tuddee njaay fii ak ñoom ñaar d'accorduñ, forcé amul ci njaay. Léegi da ngay gis ne kii daf naan ko lu la di jar, mu ne ko nangam 1500, mu xool ci poosam natt 1500 bi ak lee mu wax lu ko ci gënal, mu gis ni lee jaral na ko 1500 bi, mu ekkati 1500 jox ko, fekk ci coobare la ko joxe. Islam nee na jënd beeg jaay bi kenn du ko compter lu dul dafa nekk ci coobare yi ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk dafa nekk ci coobareem. Kon loolu mooy njaay. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala moom lay wax naan loolu moom daganal naa ko. Soo demee ci suratu Baqara 375e aaya verset, moom la Yàlla wax ne wa ahlallahu al-bay'a, Yàlla nag daganal na njaay, jënd ak jaay, wa xarama riba, mu araamal nag la cay riba. Su ko defee jënd ak njaay moom nii la ko Yàlla subhanahu wa taala ñëwee, joxe ci ndigal, joxe ci maanaam ak oyofal, ni nag comme que jënd ak jaay moo tax nga mën a dund dund gu dal, dagan na, mun ngeen ko def. Waaye nag naka lañ koy defee toujours dinañ ci ñëw. Su ko defee kon ñu ni waa islam ban atte la jox jënd ak jaay? Ñu ne dagan. Dagan lu dagan mooy loo xam ni amul, doo ci am bàkkaar, doo ci am tuyaaba, sa bëgg-bëgg la, loolu mooy lu dagan. Wa jaizun ma qabila lam reni sim, waaw, ma qabila lam reni. Yow su la neexee bàyyi, su la neexee jënd.
Yow du force nga jënd, du sunna nga jënd, du force nga bàyyi, du sunna nga bàyyi. Waaw, moom daal yaa seen ni lii neex na la, a nga génn sa xaalis jënd, wala nga jënd sa matériel joxe ko, ñu jox la beneen matériel. Kon islam nee na njënd boo xam ni d'accord ci ñoom ñaar amut, kooku duñ ko tuddee njaay. Moo tax dafa dagan, nekkul warugar. Kon nit ki mën naa sañ a jaay, mën naa sañ a bañ a jaay, mën naa su ko neexee jëndi, su ko neexee bañ a jëndi. Waaw, su ko neexee jënd ci kii, su ko neexee bañ a jënd ci moom. Loolu la. Su ko defee kon loolu mooy njaay, jënd ak jaay, noonu la ko islaam tënke. Maanaam daal paasewul wecconte ñaari valeur, ñaari valeur yoo xam ni dangeen ko bëgg a weccoo, kii am na valeur, kii am na valeur, kenn ku nekk soxla ci sa valeur moroom, ngeen weccoo ko ci sart. Loola na fekk muy loo xam ni lu jullit saña moom la, na nekk loo xam ni encore na ngeen ci d'accord yéen ñaar, na ngeen ci moom, na nekk loo xam ne encore lu am njëriñ la. Yooyu suñ ko génnee da ngay gis ne jaay lu amul njëriñ génn na. Lu demee ni ki comme ni ma ko fi waxoon ci semaine bi passé, nga xam ne da ngay dem ci yenn bayal fekk fa koo xam ne dafa taxañ ay maanaam këyit yii mu def ci xaalis, yi def ci xaalis, mu ne maa ngi jaay lii, te fekk dara nekku ca. Kooku islam daf koy tere, parce que la ngay jaay dafa war a nekk lu am njëriñ, loo xam ne dañ koy jëriñoo, te bu mu nekk lu islam di tere encore. Mi ngoog, su ko defee il faut ñu tënk foofu, te encore njaay bi ak jënd bi du mun a am lu dul ci li nga xam ne moom la islam daganal ni jullit mën na ko am. Kon lépp loo xam ne islam ma jo nee na jullit moo sañu koo am, kon sañu koo jaay. Lu demee ni ki sàngara, lu demee ni ki mbaam xuux, lu demee ni ki carte ak yu ni mel. Mi ngoog, su ko defee mën nañ tënkaat ni jënd ak jaay. Kon suñ ko doon tënk ci baat mooy toxal moomeel ci remplace, toxal moomeel ci remplace. Man maa moomoon lii, ma toxal ko jox ko Sow, mu remplacer ko moom itam jox ma leneen. Kooku itam xeetu njaay la, waaye nag ci sart la ma Saw di jox na fekk muy loo xam ni moom moo ko moom, wala mu am ndigalu ko ko moom, wala mu am ndigalu ko ko moom. Na fekk encore muy luñ mën a jëriñoo, waaye bu mu jaay loo xam ne kenn mënu ko jëriñoo. Lu demee ne kii bon benn fasu màmm nga wër ko wër, mënoo koo wër, nga ne ko kaay ma jaay la ko parce que dafa rëccoon, soo ko gisee rek nga jël, kooku wóorut. Su ko defee te itam na nekk loo xam ni mën na ci soppandiku. Soppandiku mooy moomeel goo xam ne mën na ci soppandiku, nga xam ni moom sañ na ko maye dara ko ci fekk, sañ na ko saraxe dara ko ci fekk, sañ na ko def cadeau dara ko ci fekk. Loolu mooy moomeel ci kaw njaay moom. Waaye jaay yëfu jàmbur encore, kooku islam d'accord ci. Wëlbati ko rek daal di xool ni diw dey ma macha Allah dafa bëgg fas rek, nga ne nga daal di jël ni ko kaay ma jaay la fas, fekk yaa ngi ci jublu fasu Aliou te fekk du sa fas, kooku islam daf koy tere. Kon loolu mooy li nga xamee ni mooy jënd ak jaay. Su ko defee nag jënd ak jaay nag dafa am ñetti tomb yu ko tënk. Dafa am lu ñu tudd ki fas, aji fas ji, te aji fas ji mooy kiy jënd ak kiy jaay lañ ci jublu, ñoom ñaar foog mu am pour jënd ak jaay, foog am ku jënd am ku jaay, kooku mënu see ñàkk. Islam du compter jënd ak jaay boo xam ne ñaar sequñ ko. Jënd ak jaay moom faw dafa am ñoo xam ni koo xam ne mooy bëgg ak koo xam ne mooy bëgg li ak koo xam ne moo koy bëgg jënd, ñu seq ko. Kooku la ñu tuddee aqit ak maquut. Maquut mooy foog la ñuy jaay mu am, kenn du jaay ci ngelaw loo xam ne amut. Waaw, wëlbati ko benn picc mu romb nga ne ko kaay ma jaay la pitax mee, daal di jël xaalis ba. Loolu kooku njaay nekk fa parce que pitax ma dem na yoonam wala leneen. Su ko defee kon la ñuy utal njëg, loolu itam foog la ngay jaay mu nekk loo xam ni borom njëg lay doon, nga gis ni dañ koy gis. Ak bi ko ñetteel mooy siixtu njaay mi, mooy mu ne ko jaay naa la ko, mu ne ko jënd naa ko. Yooyu nag yi ñett su neex Yàlla su ñëwee xëy na suba ak jàmm wala beneen yoon ci lañ koy tas. Ñaar ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg jënd, kiy jënd ak kiy jaay, lan lañ sart ci ñoom, la nga xam ne moom ngay jaay lan lañ sart ci moom, ak ni ngay jaayee nan lañ koy tëgge. Kon lii moo nekkoon tey leçon bi, ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.